Jafe-jafe moom mënta ñàkk, parce que jafe-jafe rek déjà mooy bi ci gën njëkk mooy bëgg a gis sa njaboot, doo ko mën a gis ndax doo am seen jot. Beneen bi mooy doxal décision kilifa yi ci terrain bi. Loolu itam jafe-jafe la, ndax nit ñi dañoo gëm seen liberté. Donc c'est normal, le Sénégal est un pays de démocratie. Boo xëyee ne leen li ngeen mënoon mënatu leen ko, déjà bu kenn génnati 20 heures ba 6 heures du matin, sauf yenn exception yi, parce que am na exception, ñooñu am nañu droit génn. Donc loolu am na également yoo xam ne amuñu droit génn, mais léeg-léeg ñu rencontré leen sur le terrain, seen génn mënul woon a ñàkk. Koo xam ne dafa piqué crise këram, ñu koy évacuer hôpital, c'est des cas yoo xam ne day arrivé, dañ leen di comprendre, dañ leen di aider sax. Donc yooyu c'est des cas yoo xam ne fréquemment dañ ciy dimbali. Pas plus tard qu'hier nuit am nañ ci cas bu mel noonu, dañ lay dimbali et puis nga dem. Donc c'est dire que yooyu mooy exception yi nga xam ne moo ci nekk. Mais li ci jar a retenir rek mooy pour l'essentiel, difficulté moom mënta ñàkk, difficulté mënta ñàkk. Te li ci am solo rek mooy fépp fu jafe-jafe feeñ itam, mu am pexe yu ko fànq, pexe yoo xam ne dinañ ko mën a mettre en place ba romb ko ci jàmm. Donc loolu moo ci am solo. Te boobu ba léegi ñu ngi ci, ndax bi couvre-feu bi amee ba léegi amul benn incident boo xam ne, macha Allah, je touche du bois, am na Mbuur, Yàlla na bu mu fi am. Amul benn excès bu fi am, benn excès de zèle amul dara, parce que éléments yi li ma leen wax ci briefing yi, parce que man damay jël temps wu def ak ñoom toujours ay briefing, loolu ñu ngi koy respecté sur le terrain. Waaw, loolu boo ko defee xëñ na loolu itam bokk na ci li ñu sauvé Mbour. Ñu ngi ñaan Yàlla mu continuer di ñu dimbali, dimbali itam réew mi yëpp, police gi yëpp incha Allah, ak sax yeneen force de défense et de sécurité yi. Voilà. Bu ñu fàtte ne également ne commissariat urbain Saly moom, effectivement c'est liggéey bu mucc ayib la ñuy def, macha Allah. Te il fallait que mu am. Li tax il fallait que mu am mooy Saly dafa, ñun suñu coono ci wàllu sécurité, Saly bokkoon na ci, ndax li daan am Mbuur ci nga gis ay cambriolage, surtout ci zone périphérique yi, c'est-à-dire les zones bi nga xam ne, surtout zone bi nga xam ne dafa nekk une zone tampon entre Mbour et Saly, muy Grand Mbour extension, jëm Saly ñax ñaxal ba biir Saly. Jëf ya nga fa daan gis yëpp dañ daan def seen incursion Mbour dellu Saly. Donc yooyu yëpp nag, bu ñu amee commissariat boo xam ne boo leen tàncee Mbour, bu ñu demee Saly ñu tànc leen, daañu génn secteur bi. Te defe naa ne résultat yi ma commissaire Saly di defal ak compte rendu yi may defal di ma ko envoyé ci ñi muy jàpp foofu. D'ailleurs affiche bi ñu jàpp, te loolu jàpp bu mujj la rek, ndax biig jàpp nañ fa 64 cornet chanvre indien, Saly lañ ko jàppee. Donc loolu day wane ne effectivement ñu ngi liggéey liggéey bu mucc ayib. Dafa nag am liggéey boo xam ne ci wàllu sécurité, police kenn da ko cee mënul, kenn du mënul ci police ci wàllu sécurité, ndax ni ñuy liggéeyee moo tax ñun, waaw, ni ñuy liggéeyee moo tax. Xam nga am na délinquant, xeetu délinquant yoo xam ne boo leen bëggee jàpp da nga leen di bett, te mënoo leen a bett ak tenue, da nga leen di bett ci kaw ngeen sol col gu bizarre boo xam ne doo foog sax ni ñi ay alkaati lañu. Loolu nag police da cee kenn du ko cee mënul. Loolu tax Saly dina set incha Allah, man maa la ko wax. Léegi fi mu ne garage bi nekkoon ci kaw tali bi sax, route nationale bi sax, garage boobu nekk rond point Saly boobu sax dégagé nañ ko. Dama faa dem ñu toog woo commissaire Saly mu ñëw, mu ne ko garage bi, mu ne ko nañ ko toj, tasaare ko, parce que tant que mi ngi fi nit ñi dañ daan, parce que garage boobu c'est pour le transport urbain, mais ñoom dañ lay ñëw jël la, ngay client bu war a dem Dakar, ñu jël la. Bu policiers yi ñëwee ñu ne transport urbain la ñuy def, mais buñ la jëlee dañ lay yóbbu Médinatu Salaam, foofu mu am départ oto yi def transport interurbain. Ci Médinatu Salaam du secteur police, surveillé nañ ko par drone, gis nañu yëpp. Foofu la ñuy jaar nag, jël ginnaaw autoroute à péage bi. Du ñu jaar ci kaw autoroute à péage bi, parce que kooku ba gendarmerie da leen di jàpp, waaye duñu jaar ci suuf pour dem Dakar, pour dem Thiès, pour dem feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Ba ñu tasee garage bi, dama ko ne ñii fii taxawaalu nii, buñ leen may jàmm, saa ñun fekkee nañ leen jàpp démb ci mujj. Donc bu soobee Yàlla dana set wecc, parce que ñooñu dañuy, waxuma la dara sax, mais dañuy vitesse de propagation virus bi, ñooñu bokk nañ ci li tax muy am. Donc ñun ñëpp ci war a jàpp. Ñi nga xam ne aussi population yi nga xam ne aussi dañuy bëgg lu yomb, dem di départ foofu ndax yàkkamti, au lieu ñu dem garage, ñun ñuy départ foofu ñëpp nañ ñu dimbali, parce que wax dëgg Yàlla transport bi nit ñaa ngi Bu fekkee ne nit ñi dañuy dem di dikk, du sotti. Kon li ñuy xeex du sotti.